Min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wassalaatu wassalaamu ala ashrafil mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, ñoo ngi nu yëkkati nuyoo ak ziyaare ak ndokkeel di ko teg ci loxoy kilifa gi Sëriñ Muhammadul Mamoun. Suñ ko tegee ci loxoom, defe naa bokk yépp danañ ci jot, kilifa yi fi teew yépp danañ ci jot. Ñoo ngi tàmbale sunu kàddu itam ci ndokkeel ci bis bi a Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Yàlla na Yàlla yokk fanam te yokk wéram te dëgëral ko ci liggéey Sëriñ Touba bi mu jiite. Ndax bis bu ñu taxawalal Sëriñ Touba wala ñu taxawalal ko ñooñ Sëriñ Touba, mel na ne bisam la. Kon ñoo ngi ko ciy ndokkeel moom Cheikh Mouhamadou Mountakha, di ci ndokkeel yoon wi yépp, di ci ndokkeel diine ji yépp. Ndax bis bu mel nii jar naa ndokkeele ñi ko taxawal, waaye jar naa ndokkeel jullit ñépp, ndax njariñ li ci juddoo. Mu mel ne xëy na li may tàmbalee sax mooy Sëriñ Cheikhouna doon na wax léegi bernde yaram ak bernde roo. Man nag bernde roo gi rek laa fekkee gun. Xëy na danañ ma waajalal bala maa dellu lu jëm ci bernde yaram, ndax xam naa ne Mbàkke Mbàkke bu fi teew moom doo mucc ci ñu tooñ la. Kon nag nañ ma waajalal bool incha allah. Mu mel ne bis bu mel nii lu am solo la ñu di ko taxawal, ndax sëriñ bi li mu indi woon da cee yar mbooloo, def ci ñoom lam ca war a def ba ñu mel nañu mel. Ñooñu nag ku ne xam na ne Sëriñ Mbàkke Kanni radiyallahu taala anhu ci la bokk. Muy ñoo xam ne dañuy jëmmal liggéeyub Sëriñ Touba bi, ndax li Sëriñ Touba def ci ñoom ci jikko yu rafet, ci diine, ci yar seen jëmm yi, kon mooy màndargaal liggéeyub Sëriñ Touba boobu. Ndax Sëriñ Touba kat daf fee ñëwoon ngir defar doomu aadama yi. Ñi mu defar nag war nañ leen di fàttaliku kon, ndax suñ leen fàttalikoo rek danañ xam lan mooy yoonu Sëriñ Touba wi dëgg-dëgg ba man cee teg suñu tànk te bañ cee jóg. Dana am solo itam ñuy fàttali gaa yu baax yooyu àndoon ak sëriñ bi te sëriñ bi defar leen, ngir ñi nga xam ne ñooy sunu jamonoy tey, waaye rawatina sunuy doom, sunuy sët ak sëtaat, fàttaliku gi ñuy fàttaliku ñooñu, ndaw ñi man cee xame kilifa yooyu àndoon ak sëriñ bi nañu mel, lan mooy seeni jikko, lan mooy seen jaar-jaar, lan mooy seen jëf, ngir ñu nekk référence, ñu nekk royuwaay ci ndaw ñi. Kon bis yu mel nii bis yu rëy rëy la ci diine ji, waaye bis yu am njariñ la ci yoon wi, ngir ñu ciy fàttali gaa yu baax yooyu àndoon ak sëriñ bi. Bis yu mel nii itam da ciy am solo ñu ciy waxtaane sunuy mbir, muy mbiri yoon wi, di ci jër ay tomb, di ci jàngat, di ci dikkaat, di ci waxtaan, waxtaanu murit, ngir lii nga xam ne amuñu lu dul moom, muy yoonu Sëriñ Tuubaa wi, nu ñuy def ba lépp luñ ci war a liggéey, kenn ku ne la nga ca war a liggéey nga gën koo xam, gën a xam rëq-rëq yi ci Am gën a xam pakk yi ci suñ kanam ngir rek gën a mën a defaraat sunuy toogaay, waaye gën a mën a ñoŋal yoon wi, gën a mën a jëf ci lu gën a ñoŋal yoon wi, gën koo yokk, gën koo jëmale ci kanam. Kon di waxtaane lu jëm ci yoon wi itam ci bis yu mel nii lu mënta ñàkk la, ngir yoon wi ci loolu lay dunde, ci loolu lay yokkoo. Kon ñoo ngi ndokkeel bu baax commission culturelle bi nga xam ne ñoo tànn thème bi, taxawal waxtaan wi, boole ñu ci ngir ñu mën a jariñu. Ndax ci njàlbéen rek danaa wax ne waxtaan yu mel nii man jàpp naa ne maay gën a jariñu ci waxtaan wi, ndax gëstu yi ma ci def, li ma ci yokkoo ci xam-xam, li ma ci yokkoo ci pas-pas, ci gëstu ak delluwaat ci jikkoy mag ñooñu, njariñ lu rëy rëy la ci man. Kon jàpp naa ne lu ama am solo la ñuy delluwaat ci yu mel noonu ak kilifa yu mel noonu, di leen waxtaane ak di waxtaane tomb yoo xam ne dana mën a amal njariñ yoon wi ak ëllëgu yoon wi. Su ma doon tënk thème bi, sëriñ Xalil wax na ci, wax na ko. Su ma ko doon tënkaat damay wax rek ne dafa mel ne dañoo war a waxtaane noseeg yoon wi, maanaam yoon wi ni mu organisé woo, rawatina ni ko sëñ bi organisé loon boppam, waaye def prospective, waxtaane itam li nga xam ne moo nekk suñ kanam ak jamono june li muy indi ci ay pakk ak jafe-jafe ñu mën ko waxtaane. Kon fas nañ yéene ci njàlbeen ñëw ci sëriñ bi ni mu nose woon yoon wi, ñëw ci dara, duñ mën a indi lépp waaye danañ ci indi dara incha allah. Danañ indi itam li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne jamono da koy indi, ndax àdduna day dox jamono june ak la mu indaale ci ay jafe-jafe ak i pakk ak i défi. Kon loolu ñu war koy jàngat ngir mën a xool nu ñuy jéggee pakk yooyu ba mën a wéyal sunu dox ci yoon wi ñu sëriñ bi tegoon. Danañ waxtaane itam li nga xam ne mi ngi jëm ci kon jafe-jafe yooyu yi nga xam ne moom la ñuy dund tey, te xëy na ëllëg it ndaw ñi mën koo dund. Waaye danañ waxtaane itam xalaat yoo xam ne ci xeltu nan la ñuy gën a mën a def ba gën a ñoŋal noseg yoon wi ak doxeenu yoon wi. Xëy na am na ci loo xam ne moom baatin bi boroom a ko yoral boppam, ŋànkal ko boppam, te dara du ca ya sikk. Waaye nag li ciy zaahir, wàllu nos, wàllu organiser, wàllu saytu, saa su nekk murit yi war nañuy xalaat ak a diisoo ci nan lañ koy gën a jëmale kanam, nan lañ koy gën a taarale, nan lañ ko gën a jagale. Te loolu yaakaar naa ci lislaam suñ ci delloo danañ gis ne Xabaab ibnu Munzir ci xare Badar bi Sayyiduna Muhammad sallallahu taala alayhi wa sallama waxee fi jullit ñi war a taxaw, moom da koo laaj ba xam sa ndigalul borom la wala déet. Su dee sa ndigalul borom kenn du ci teg baat, waaye su dee xalaatum xel la ak xam-xam, mu xelal ko beneen gisin. Sallallahu alayhi wa sallam fekk si ko ci gisin woowu muy ñu taxaw feneen. Kon ci loolu jàpp naa ne am nañ ci buntub liy saahir, liy nos, liy organiser, ñu mën ci ami gis-gis ak xalaat loo xam ne yéenu ju rafet su ko lalee rek mën naa am mu amal njariñ yoon wi, amal njariñ diine ji. Te xalaat yi nga xam ne moom la ñuy fas yéene yëkkati tey ci noseeg yoon wi ak organisation yoon wi ak doxin wi, Mën nañ ne ni ko waa Daaru Salaam di defee, joxe seen àddiya teg ci almet, kiñ ko jox su ko neexee taal, su ko neexee jël. Lu xalaat yi ñu fiy génne itam noonu rek la demee. Xalaat la yoo xam ne jubluwaay ak yéene ju rafet rek ko koy lal, waaye ñi ko moom muy kilifa yoon wi ñooy seet lu leen ci neex ñu jël, lu leen ci neexul ñu wàcc. Waaye jàpp naa ne saa su nekk war nañuy def xalaat yooyu di ko joxe àddiya ñiñ ko war a jox, ngir ñu seet la leen ca neex ñu di ko wéyal. Kon danañ fàttali li nga xam ne moom la sëriñ bi tëraloon ci nosin. Danañ indi itam ay misaal ci li nga xam ne mooy jafe-jafe yi nga xam ne ci wàllu nos ak wàllu organisation mën nañ koo jàngat ci sun yoon wi tey. Waaye danañ jeexal ñetteelu poñ boo xam ne muy jëm ci ay proposition ki xalaat yoo xam ne day jëm ci ëllëg, li tubaab bi naan prospective. Xëy na ab dox lay doon ba àgg, mën naa am feek 10 at lay doon, feek 50 at, waaye lu mën a xew ay xalaat la yoo xam ne suñ ko génnee ñu di ko waxtaane, di ko càmbar, di ko améliorer, di ko defaraat ak defaraat, su yàggee mën naa am ñu mën koo jariñoo. Kon noonu la waxtaan wi war a tëdd, nar a tëdd incha allah. Mbokki taalibe yi, kon li may tàmbalee mooy fàttali ci histoire yoon wi ni sëriñ bi indi ci lenn rek ni sëriñ bi nose woon. Lii nag maa ngi ciy sant bu baax sama xarit Cheikh Sidi Muxtar Ka di historien, ndax jàppale na ma ci lu baree bari ci anamuk histoire yoon wi ak lu demee noonu. Ndax man su may waajal waxtaan damay taamu ñi ma jàpp ne ñoo ma ci gën a géeju, ma leen di laaj ngir mën a yokk sama gëstu, yokk sama xam-xam ba mën a wax lu wér. Kon maa ngi ko ci sant bu baax, moom moo ci jàppale. Sëriñ bi mel na ne moo gënoon a organiser ci àdduna, ci doomu aadama yi, ndax soo seetee li mu bind, ku organisé wul nosoo say mbir mënoo bind lu ñu toll. Ndax li mu jànkoonteeg ci jafe-jafe ci loxoy tubaab yi, ci taxawal lu yees, ci saytu mbooloo mi, nos leen, di leen jàngal, di leen tarbiya, di leen defar, bind li mu bind, ku nosul sa mbir, nos say waxtu, nos sa lépp, organiser, mënoo sottal loolu mu sottal. Kon Sëriñ Tuubaa mën nañ ne doomu aadama yépp moo ci gënoon a organiser. Te bokk na ci li ñu nettali ne jaxasoo bi mu nekkee ci loxoy tubaab yi, lu néew li mu naw ci ñoom bokk na ci tubaab yi sàmm guñ sàmmoon waxtu, rendez-vous. Suñ joxee waxtu, tubaab yi respecté gi ñuy respecté waxtu ak rendez-vous bokk na ci lenn lu néew li nga xam ne mel na ne rafetlu na ko ci seenu doxin ci loolu, ci anam googu. Loolu nag day wane organisation, day wane nos sa mbir ba say waxtu sax nga mën koo nos, ba soo joxee rendez-vous su ci Yàlla àndee nga mën a respecté waxtu ya nga joxe. Kon loolu day wane ne sëriñ bi boppam ku yittewoo woon la wàllu organisation ak wàllu da daan responsabiliser ay nit, organiser wu ba nga xam ne xeetu liggéey wu ne am na ñum cay responsabiliser, ñum cay liggéeyloo. Ci misaal rek, su dee ci njàngaleem alxuraan, sëñ Abdourahmane Lo, sëñ Mbay Jaxate, sëñ Mor Alima Gueye, sëñ Amsatu liggéeyu loxo, Ñi daan ñëw di jébbalu ci ñoom moom, ñenn ñi da leen daan tarbiya ba wàcce leen, yóbbu leen ci ay barab ñuy liggéey di indi lañu indi, ñu di ko def ci daara yi, di ko jox ñiy jàng alxuraan, ñi nekk ci daaray kaamil yi ak ñeneen ak ñeneen. Te loolu ñu mën cee tudd ku mel ne maam Cheikh Ibrahima Fall, ku mel ne sëñ Mandumbe, sëñ Issa Dieng ak ñeneen ak ñeneen. Sëriñ bi itam wàllu organisation nos daana ci régler jafe-jafe société bi. Xam ngeen ne société wolof wala société ci Sénégal, société bi amoon na ay hiérarchie, amoon na ay ñu naan ñii géer lañ, ñii géwél lañ, ñii ñeeño lañ, ñii nàngam lañ, ñii doomi soxna lañ. Waaye sëriñ bi am na tërëliin wu yees wum ci indi woon woo xam ne jafe-jafe yooyu société bi daan am ci xeebante, ci bañ a nawlonte, sëriñ bi xeex na ko ci nosin, ci doxalin, rawatina jaarale ko ci wàllu liggéey. Ndax daana jël koo xam ne ci cosaan liggéey loxo lañ ko xame woon, mu di ko liggéeyloo ci alxuraan, di ko liggéeyloo ci xam-xam. Am na ñoo xam ne ci géej gi ngir mu dellu siwaat ak yu demee noonu. Sëñ Mbàkke Buso daana ko binduloo tubaab yi, daana ko binduloo ak di ko liggéeyloo ci yeneen kilifa diine yi ci réew mi. Maam Cheikh Anta noonu, ba ni maam El Hadj Malick radiyallahu anhu génnee àdduna, délégation bi fa sëñ bi yebal, maam Cheikh Anta defe naa moo ko jiite. Kon loolu lépp mën nañ ne ci wàllu diplomatie am na ñoo xam ne doon na leen ci liggéeyloo. Am na ñoo xam ne ci alxuraan rek la leen doon liggéeyloo, muy waa daaray kaamil, di ko jàng ni ngeen ko xamee ak di ko bind. Te bokkoon na ci ñi nga xam ne itam da leen a responsabilisé woon, di leen defloo ci li nga xam ne moom la gënoon a fonk, muy bind alxuraanul karim ak bind xasaayid yi, ñoo xam ne ci loolu la leen doon liggéeyloo, ku mel ne sëñ Masamba, sëñ Amsatu, waaye borom bis bii di Sëriñ Mbàkke Kanni Buso daan ko binduloo alxuraan, daan ko binduloo xasaayid yi. Te ñaar yooyu la sëriñ bi gënoon a fonk ci lu muy fonk. Su waxee karaamati xattu yedd yi, ñu xam ne mbindum loxoom kon lu ko yitteeloon la, lu rëy rëy ci moom la, ci liggéeyam. Ku mu koy liggéeyloo ci loolu, ku muy liggéeyloo ci loolu, ñu xam ne joxoon na la wàccuwaay bu rëy. Kon ñu taxaw tuuti ci sëñ Mbàkke Kanni. Li ma ciy wax nag duma leen ko jàngal, yéen ma ko gën a xam, ndax waa commission culturelle ñoo ma ci baaxee lu baree bari lu ma ci mën a wax. Xëy na day am njariñ rek ci ñi ñuy topp ci télévision yeeg réseau yi, mën a am luñ jële tuuti, luñ jànge tuuti ci bisam bii, ci xam sëñ Mbàkke Kanni mooy kan, xam jaar-jaaram tuuti, xam mbiram tuuti, ndax luñ ci xam lu néew ak bari dana leen amal njariñ ci ñu mën koo roy, mën cee tibbe ngir jariñoo ko tey, njaboot get mën koo jariñoo ëllëg. Li ñuy jànge nag ci xëy na jaar-jaari sëñ Mbàkke Kanni moo di ni ngeen ko xamee, doomi sëriñ Mbusoobe la ak soxna Kanni Mbàkke. Defe naa di doomi nijaay sëriñ bi, waaye di jarbaati sëriñ bi su ma juumul. Mi ngi ganee àdduna 1882 ci Naawel Saalum, jànge alxuraan, dale alxuraan ci loxoy sëriñ Mbusoobe waajuram, waaye àggale ci loxoy magam sëriñ Masamba Faati. Mu jànge xam-xam itam ci loxoy magam sëriñ Mbàkke Buso. Mi ngi jébbaloo gànnaar. Defe naa sax niñ ko waxee, sëriñ Buso bi moom jébbaloon na sëriñ bi njabootam gépp. Xëy na yeesal njébbal kon lay doon bi mu àndeek magam sëriñ Masamba Kanni gànnaar, yeesal fa njébbalam. Sëriñ bi tarbiya ko foofu ci gànnaar, waaye ba mu ñëwee Jolof it mu nekk ak moom wéyal tarbiyam. Mu responsabilisé woon, dénkoon ko ni ma ko waxee Li ko gënoon a amal solo muy alxuraan ak xasaayid yi mu di ko bind. Ba nee ñu bind na ci kaamil lu jege 63, muy 63, ak ay diwaani xasaayid yu bare bare bare. Ci jaar-jaaram itam, ginnaaw bi sëñ Afe Mbàkke mi sëriñ bi tànnoon def ko imaam yi jàkkay Njaareem, bi mu wàccee liggéey yaakaar naa 1941, moom la ñu tànn Cheikh Moustapha def ko imaam yi, sëñ Mbàkke Kanni def ko imaam yi Njaareem. Te ñu bàyyi xel ne booba jàkkay jooju ci Njaareem sëriñ bi defoon ko fa mooy ji gënoon a rëy ci yoonu murit booba, daanaka mën naa ne sax ci Sénégal. Mu nekkoon fa kon imaam. Kon loolu day wane dayoo bi mu amoon ci yoon wi ak ci diine ji. Waaye li ëpp solo ci liñ mën a jànge ci dunduk sëñ Mbàkke Kanni, soo ko méngaleeg poñ yi ñuy waxtaane, muy wàllu organisation, wàllu nos, wàllu sëriñ bi ni mu daan liggéeyloo, responsabiliser ay nit, di leen liggéeyloo kenn ku ne ci fànn gam lay liggéeyloo. Liñ mën a jànge ci dunduk sëñ Mbàkke, tudd nañ fi fu mu jaar ci jàng alxuraan, li mu bind ci ay kaamil, tudd nañ fi njàngum xam-xamam, tudd nañ fi tarbiyam. Kon loolu day wane ne sëriñ bi daawul jël nit rek defloo ko dara te amul compétence yi, amul xam-xam ba, amul man-man ba, amul talent bi nga xam ne moom la laaj ngir def ko. Kon loolu itam jàngat bu ama am solo la bu ñu war a jële ci loolu, ndax li muy bokk ak sëñ bi yépp teewut fii mu jaar dalay mën a wan ne xam-xam ak man-man ak lu Yàlla def ci moom ci talent mën a bind moo tax sëriñ bi doon ko liggéeyloo liggéey boobu mu ko doon liggéeyloo. Kon nag yoon wi itam war nañuy bàyyi xel ne lépp lu ñuy liggéeylu nañu seet ku ko man ci xam-xam, ci talent, ci man-man, ñu ci jub ñu defloo ko ko. Loolu yaakaar naa jàngat bu ama am solo la buñ mën a jëlee ci dunduk sëriñ Mbàkke Kanni digganteem ak sëriñ bi. Loolu xëy na lu ma doon mos rek la ci li ma ci jot a gëstu, ngir xëy na du yéen ñi teew yéen laa koy jàngal, waaye ñi nga xam ne ñoo ñuy topp xëy na te xamuñ ko, wala ndaw ñi koy mën a toppi ëllëg ci internet beeg yu demee noonu. Yàlla nu ko Yàlla fayal, barke Cheikhul Khadim. Kon nii ma waxee ni sëriñ bi nose woon yoon wi ak ni mu ci doon liggéeyloo, ñi mu ci doon liggéeyloo, mel na ne ñi ko fi wuutu itam seen kem kàttan noonu lañ taxawe woon ci lépp loo xam ne seen jamono laaj na ko, ndax àdduna day dox jamono june ak jafe-jafe yam àndal. Ndax su ngeen bàyyee xel ne sëriñ bi bi mu fi jógee 1927, tuuti lañ ci teg 1930, ñu naan crise des années 30, àdduna bi yépp am bekkoor bu méttee méttee métti, crise des années 30, jógee ci guerre mondiale, deuxième guerre mondiale am 39 45, yooyu yëpp di jafe-jafe yu yees yoo xam ne xalifa yi ñu taseel ñu teewal Sëriñ Tuubaa ŋànk yoon wi, kenn ku ne jafe-jafe ya nga taseel taxaw nga ci, nos nga yoon wi ci nosin woo xam ne dana méngoog nuñ mën a indee ay tontooki saafara ci jafe-jafe yooyu. Te ci loolu projet yi ñu taxawal yépp nosin wu méngoog jamono jañ taseel moo tax ñu mën koo def. Cheikh Moustapha raay bi bi mu koy def nosin wam ko nose ba raay bi mën a ñëw ngir jumaay Tuubaa ji, financement jumaay Tuubaa ji, mbiri tool àllarba ni mu développé ci yoon wi, loolu lépp ay xeeti nosin la yoo xam ne xalifa bu nekk la sa jamono laaj ci nosin la nga xam ne mooy reeni yoon wi di cëslaay yi, doo ci laal dara, da nga koy développé yokk ko, waaye nag lu jamono laaj ci wàllu nosin ak organisation nga def ko ngir mën a tontu jafe-jafe yi nga xam ne moom la jamono indi. Te ci noonu ci la yoonu murit tàmbulee jóge ci kaw gi, ndax yoonu murit ci dëkki àll yi la juddoo, xam mbay jàng, waaye ndànk-ndànk ñu commencé dem ci dëkki taax yi, muy Kaolack, muy Ndar, muy Dakar, dafa sos ay daayira.
Di dajale li ñuy liggéey seen ñaq, di commerce. Nga xam ne murid yi tàmbali nañoo dugg ci yeneen métiers yu yees, tàmbali nos niñ daan liggéeyee tool àllarba yi ñu nekk ci kaw gi, ñoom it suñ demee ci taax yi am na beneen façon nosin bu ñuy nos boo xam ne ci la ñuy mën a liggéeyal Sëriñ Touba ci seen ñaq, muy daayira yeeg ak yu demee noonu. Kon loolu day wane ne yoon wi lu am capacité d'adaptation la ci lu jamono laaj, yoon wi mën cee adapté wu te duñ soppi dara ci li nga xam ne mooy cëslaay yi moom ak base bi. Mu mel ne itam Cheikh Mouhamadou Mountakha mii fi wuutu ñooñu, moom it ci foofu rek yoon woowu la teg tànkam, ndax xam ngeen ne bi mu ñëwee ci wàllu xam-xam indi na nosin wu yees woo xam ne lu mel ne université Touba bi, dëgëral daara yi, yokk di leen dimbale ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci xam-xam, ñooñu xam-xam. Ndax bi mu daata toog jataayam bi rek, xam ngeen ne at mu jot daana woote boroom xam-xam yeeg sëñ daara yeeg ñëpp, di leen delloo njukkal, di leen kañ, di leen berndeel, ngir rek ñu xam wàccuwaay bi ñu war a am, àdduna bi yëpp xam wàccuwaay bi boroom xam-xam yooyu war a am ci yoon wi, am ko ci diine ji, am ko ci réew mi. Kon loolu itam bokk na ci jéego yi nga xam ne def na ko ngir ci wàllu nosin ñu xam wàccuwaay bi xam-xam war a am ci yoon wi. Kuréel yi mu fi fekkoon itam dëgëral na leen, lu mel ne Hizbut Tarqiyyah, lu mel ne Daayira Muxaddamatul Xidma, lu mel ne Touba ca kanam, Rawdu Rayaahin ak yeneen ak yeneen. Dëgëral na leen, yokk leen gëdd ba ci wàllu nosin itam rôle bi ñooñu war a liggéey ci yoon wi ñu gën koo mën a man, gën koo mën a lawal. Ba bu yàggul rek xam ngeen ne mbënd mi amoon Touba di jafe-jafe bu rëy, di nattu bu rëy bu ñu suñ borom teg, ci la taxawal lu mel ne comité de crise boo xam ne dafa boole ñett ci kuréel yooyu ngir ñu mën a ànd liggéey ba crise bi jàll, kenn ku ne dellu ca la nga nekkoon. Loolu muy junnatun. Kon loolu itam ci xeeti nosin la, ndax àdduna léeg-léeg ni muy doxe am lu ñëw loo xam ne tàmmoo ko, xamoo ko, miinoo ko, te rëy na rëyaay boo xam ne ci jafe-jafe faaw nga taxawal lu yees. Moo taxoon mu taxawal comité de crise boobu di junnatun, boole ko ñetti kuréel ngir ñu mën a jàmmaarloo ak jafe-jafe boobu. Te loolu itam wàllu adapté wala ci situation ak nos ak organiser ba nga xamante ne danañ mën a jàmmaarloo ak jafe-jafe boobu. Kon loolu mooy wane ne yoon wi naka jekk cosaanam yoon wu organisé la, yoon wu nosu la, tàmbale ko ci sëriñ bi ba ci ñi ko fi wuutu. Mel na ne nag ni ma koy waxee, jamono ju ne am jafe-jafe yu yees yu ci judd yoo xam ne day laaj xalaat yu yees, taxawin wu bees. Ndax jàmbaare googu yoon wi jàmbaare ci nos, ci jàmmaarloo ak jafe-jafe yi, teewul am na jafe-jafe yu yees yu bari yoo xam ne yoon wi jàkkaarloo na ak moom fii ñu toll nii. Lu mel ne défi yi nga xam ne moom la réseaux sociaux yi indi jamono at yi mujj yi nga xam ne réseaux sociaux yi dafa gën a développé, gën a yokku, ñi ci nekk gën a bari, ñi ciy xoole seeni information, ñi ciy partage information, ñi ciy jànge, ñi ciy yëre gën a bari, indi na jafe-jafe bu bees ci yoon wi, ci wàllu nosin, ci wàllu communication ak yu demee noonu. Xam ngeen ne suñ jamono ji itam yoon waa ngi jàmmaarloog beneen jafe-jafe muy crise des valeurs, yàqu-yàqu jamono, nit ñi gën a bëgg alal, te ni ñuy wute ñu ci baree bari sellin wi des ba jikko yu baree bari yàqu. Loolu lépp jafe-jafe la boo xam ne diine jeeg yoon wi jàkkaarloo na ak moom. Wàllu politique ni mu safe sàpp léegi ci ñu baree baree bari ci waa yoon wi, loolu itam ba am ñoo xam ne sax danga naan seeni leader politique xëy na moom lañ gën a déglu wala moom lañ gën a bëgg ci sëriñ bi, te loolu di lu doy waar ci ab taalibe. Kon loolu itam jafe-jafe la boo xam ne Xëy na am na yu ko indi yoo xam ne jar na jàngat. Yoon wi itam naka jekk da daan jàmmaarloo ak noon, ay noon, li ñu naan anti mouridisme primaire, ñi nga xam ne moom yoonu murid ci boppam da leen di déranger, Touba ci boppam da leen di déranger, xalif général des mourides da leen di déranger. Loolu yàgg na fi, waaye dafa mel ne suñu jamono yi la gën a tar. Xeeti wahabit yi, xeeti laïciste yi, ñi nga xam ne ay nee nañ ay laïciste lañ, laïcité mooy seen lampe bi leen di niital, lépp loo xam ne tariixa la wala diine la da leen di déranger, rawatina nag yoonu murit, ndax xam nañ ne yoonu murit moom pas-pas a ko lal bu dëgër, moo tax yoonu murit di leen déranger. Loolu itam ñoom ñi ngi taxaw am seeni moyen communication, am seeni financement ngir xeex yoon wi, ngir néewal doole yoon wi. La cay baatin moom, ni ma ko waxee ci njàlbeen, sëriñ bi téyel na ko boppam, waaye li ciy saahir ñun waruñoo yàccaalal rek bàyyi noonu, war nañ ci xalaat ci wàllu nosin nan lañ ciy def. Beneen jafe-jafe bi nga xam ne itam suñ jamono indi na ko mooy, wala boog sax yàgg na fi, mooy tasaaroog yoon wi ci Afrique waaye ci àdduna bi. Dëgg la, taalibe Serigne Touba yi ñi ngi dem ci tukki, di dem ci yeneen réew, di fa taxawal kër Serigne Touba, di fa liggéeyal Serigne Touba ci seen ñaq ak seen alal. Waaye soo ko seetloo jàngat ko, day mel ne bariwul lool ñu dugg ci yoon wi ci ñoo xam ne ay étranger lañ, ay Ivoirien, ay Malien, ay Français, ay Américain. Dana ci ami benn benn, waaye néewaana ñu bari lool ci dugg ci yoon wi. Te loolu itam jafe-jafe la. Xëy na ni ñu war a xamlee sëñ bi ci Afrique, ci bitim réew, ba léegi am na lu ci des loo xam ne laaj na liggéey, laaj na xalaat. Ni ñu war a tasaaree njàngalem sëriñ bi, ndax ñun ñëpp xam nañ ne, ñun ñuy dund sëriñ bi xam nañ ne tawféex ji ci nekk, xéewal gi ci nekk, yaatu gi ci nekk, képp ku ci jot sëñ bi rekk moo lay saf. Xëy na nag bari na àdduna ñuy wër ku mel ne sëriñ bi te mel na ne gisaguñ ko, te fekk sëriñ bi moom mi ngi fi. Xëy na nag ñun ñoo dese responsabilité ci nan lañ leen di wane sëriñ bi ak nan lañ leen di wane njàngaleem sëriñ bi. Kon loolu itam laaj na nosin yu yees yu mën a faj jàngoro jooju. Ci wàllu organisation, mbirum social, mbirum dimbale néew ji doole, yoon wi dese na cee organisé wu lool. Bari na ci taalibe ñu néew doole ñoo xam ne suñu amee ordonnance, xëy na yenn kër sëriñ la ñuy dem, waaye daal amuñ institution yoo xam ne ci wàllu social, ku néew doole am jafe-jafey wér-gu-yaram, am jafe-jafey njàng, am jafe-jafey dund, institution yoo xam ne soo fa demee ñu mën laa dimbali ci biir yoon wi. Lu nosu loo xam ne yoon wi yépp koy bokk, képp ku néew doole sañ faa dem. Bokk na ci défi yi nga xam ne mi ngi ci suñ kanam it mooy ci wàllu xam-xam, ci wàllu porteur de projet yoon wi, maanaam ñi nga xam ne ci yoon wi am nañ ay xalaat yu am solo yoo xam ne suñ ko jëmmaloon mu amal njariñ yoon wi, amal njariñ doomu aadama yi. Bari na boroom xam-xam yu bind ay téere te mënuñ koo móol. Bari na boroom xam-xam yu am ay projet yu ama am solo yoo xam ne suñ ko jëmmaloon mu nekk njariñul yoon wi, waaye duñ xam fan la ñuy adressé wu, ban institution la ñuy dem ngir mën a am dimbal loolu. Dëgg la, ku mel ne Cheikh Mouhamadou Mountakha bari na lum ciy def ci dimbale daara yi, ci dimbale boroom xam-xam yi. Bari na ñuy def doctorat moo leen di daggal billet, bari na ñuy bind ay téere moo leen di móolal. Waaye jàpp naa ne dañoo war a fexe ba am institution boo xam ne jumtukaayu sëriñ bi lay doon, ñu def ca moyen yamu laaj, te képp koo xam ne ci yoon wi am nga projet bu mën a amal njariñ yoon wi ak diine ji, soo fa demee ñu mën la cee jàppale ba nga financé ko, ba nga taxawal ko, ba nga jëmmal ko. Loolu itam kon jafe-jafe la.
Waaye yaakaar naa jafe-jafe bi gën a mag ci yoon wi fii ñu toll nii mooy wàllu communication, ndax maa ngi doon wax réseaux sociaux yi, jafe-jafe yi ci juddoo. Wàllu réseaux sociaux yi, jafe-jafe yi ci juddoo mel na ne ñàkk gi ñu ñàkk a nos suñ communication indil nañu jafe-jafe yu rëy rëy, ndax amuñ cellule de communication officielle bu yoon wi. Xam ne dañ naan mbooloo mi moom communication yoon wi rek la ñuy saytu. Amuñ rajo officiel bu yoon wi, amuñ télévision officielle bu yoon wi. Dëgg la, am nay télévision murit, am nay rajo murit, waaye bu officiel. Amuñ journal officiel boo xam ne yoon wee koy moom. Amuñ site web sax, site internet sax boo xam ne site internet officiel yoon wi amuñ ko, amuñ ci page Facebook. Loolu lépp nag day tax su problème amee, jafe-jafe am, mbir am, nit ñi dañuy jaaxle lool, taalibe yi dañuy jaaxle lool ci fan lañu war a jëlee information bu wér, bu dëggu, boo xam ne mooy doon kàddug yoon wi. Ñu baree bari daanaka dañuy wëraatu ci réseau yi rek, information boo taseel nga jàpp ne moom la, fekk xëy na sax léeg-léeg du moom. Te ni ko tubaab di waxee, la nature a horreur du vide. Yoon wi la ñuy waxe, ci turu murit yépp la ñuy waxe, fekk seen bopp rek, seen xalaatu bopp la ñuy wax. Te léeg-léeg sax ñu yokk joote, ñu wax loo xam ne day gën a indi jafe-jafe, ndax du tege ci xam-xam, du tege ci lu wér. Kon jafe-jafe communication ak nos communication yoon bi am nañ ci jafe-jafe bu rëy rëy rëy. Loolu nag kon lu ma doon tënk la rek ci jafe-jafe yi, am na yeneen yu bari, waaye loolu doy na ci tënk. Kon ñetteelu poñ bi mooy def prospective, maanaam xool ci sunu kanam loo xam ne fii ki at, fii nangami at, xëy na yoon wi dana laaj ñu nosee ko noonu wala ñu am yuñ ci nosee noonu. Nos nag suñ koy wax du ne dañoo bëgg a laal dara dara ci ki fi jëmmal Serigne Touba muy xalif général des mourides. Dëgg la, Serigne Alhaji Baara waxoon na ne yoon wi ñi ko moomoon dem nañ, ñi ko bokk ñoo fi des. Loolu nag déggin la laaj, déggin la laaj ci ne jubluwu ci ne ki ñu jiital mu nekk ci bopp yoon wi dañoo war a bokk ak moom responsabilité yi, jël ko ci loxoom wala wàññi dooleem wala wàññi gëddaam wala wàññi dayoom. Déedéet, lim ci jublu mooy yoon wi war nañu gën a nos, gën a organiser wu ba nga xamante ne taxawal ay institution ki instrument yoo xam ne ay jumtukaay lay doon ci loxo yi ki fi nekkal Serigne Touba, man koo dooleel, man koo yombalal, man koo woyofalal yan bi. Ndax kat doole yoon wi lu ci ëpp mi ngi ci nangu gi ñu nangu benn baat, genn kàddu, genn kilifteef. Ñu baree bari ñi ñu ragal wala ñi ñu wekk lu mel noonu lañ ñu wege. Yoon wi am ci boppam koo xam ne mate na ko, te su joxee ndigal ñu jëfe ko, su joxoñee ñu jëm fa mu joxoñ. Loolu mooy doole yoon wi. Kon loolu moom dañ ko war a dëgëral, waaye waruñ ko nasaxal. Waaye ni ma ko waxee, teewul soxla nañ ni sëriñ bi nose woon, kenn ku ne mu am lum la responsabiliser. Yoon wi itam fii ñu toll nii ñu fexe ba même su dul ay individualité, mu nekk ay institution yoo xam ne dañ koy taxawal, tëral ko ba nga xamante ne danañ mën a jàppale ki nekk ci bopp yoon wi ngir mu mën a yan bi mën a woyof ci boppam. Lu mel ne institution boo xam ne Conseil supérieur islamique de Touba, xëy na tur yi moom dama ko waxee noonu rek, waaye jubluwaay bi mooy kuréel goo xam ne dañuy yor diine ji, yoral ko yoon wi, xalif général taxawal ko, di fa dugal ñam ca war a dugal ñu ko mate, Ci xam-xamu diine, xam-xamu sharia, ci man di def ay fatawa, di toppatoo wàllu weer wi, di toppatoo xutba yi, di ko harmoniser, yooyu yëpp jëm ci diine ji. Nga xam ne taalibe bu ne wala jullit bu ne foo nekk ci àdduna bi, soo soxlaa laaj ab masala nga mën a adressé wu ci institution boobu, ñu tontu la, siiwal ko, nit ñëpp jariñu ci. Institution bu mel noonu nga xam ne sëriñ bi da leen di dénk lu jëm ci wàllu diine ji ak doxal mbiri diine ji, ay boroom xam-xam yu mag nekk ci, yaakaar naa yoon wi soxla na lu mel noonu ci sama gis-gis. Su dee ci wàllu concertation, lu mel ne ñi nga xam ne ñooy borom yoon wi te nekk rakki sëriñ bi, majlis shura, nga xam ne mën a di dajeek kilifa gi, di waxtaan ak moom, di diisoo ci doxinu yoon wi, nga xam ne képp ku mbir mi àgg ci say loxo fekk na nga am loo ci xam lu baree bari, loolu doon na yombal lu baree bari ci ëllëgu yoon wi. Te mel na ne sëriñ bi wane na ci aw yoon, Sëriñ Touba, ndax ñi njëkkoon a jébbalu ci moom, defe na am na majlis boo xam ne amoon na kook ñoom, nga xam ne yenn question yi da leen di woo waxtaan ceeg ñoom. Lu mel ne école tubaab yi bi ñu bëggee taxawal école njaareem, nee ñu laajoon na ci ku mel ne sëñ Mbàkke Bousso, laajoon na ci ku mel ne sëñ Daam ak ñeneen, ndax ñoom daana diisoog ñoom ci yenn poñ yi. Dëgg la, am na ci mag ñi ñoo xam ne dañ daan wax sëriñ bi ne ko koo xam ne danga naan saa borom ne kenn du la xalaatal, kenn du la xelal. Waaye sëriñ bi su defee loolu, yaakaar naa dafa bëgg wane aw yoon ci ne taalibe yi ëllëg ak si biir dañoo war a taxawal yoo xam ne dañ ci war di diisoo, di ci waxtaan ci jafe-jafe àdduna ak lu àdduna laaj. Mu mel ne itam yoon wi soxla nañ lu mel ne jataay boo xam ne lu mel ne conseil de concertation boo xam ne waa yoon wi yëpp dañ ci teew, mu mel ne genre parlement, xëy na baatu tubaab la, mu mel ne lu rëy, waaye kuréel rek goo xam ne kër yëpp dañ ciy représenté wu, lépp lu kilifa gi bëgg a waxtaane wala mu bëgg ñu waxtaaneel, wax xoolal ko ko, càmbaral ko ko, mu mën leen koo jébbal ñu waxtaane ko, jox ko ci ay xalaat, mu décider la muy décider. Yaakaar naa loolu yoon wi soxna la lu mel noonu, nga xam ne képp ku bokk ci yoon wi ak kër goo mën a bokk, da nga gis sa bopp ci ne am na mbir yoo xam ne su ñëwee kilifa gi dana ci liggéeyloo waa yoon wi yëpp, ñu xalaat ci, jébbal ko xalaat yi, bàyyi ko boppam nag mu jëfe la ko ci soob. Yaakaar naa loolu itam mën naa amal njariñ yoon wi. Lu mel ne xam-xam itam, xam nañ ne ni ma ko waxee, ni mu soxale Cheikh Mouhamadou Mountakha, ni mu soxale sëriñ bi, ndax yoon wi yoonu xam-xam la, xam-xama ko sos. Ki sos yoon wi mooy ki ëpp xam-xam ci àdduna, ci histoire daanaka. Kon mbiri xam-xam war nañoo yitteel. Kon amoon kuréel goo xam ne ñooy saytu mbiri xam-xam ak dooleel mbiri xam-xam ak def promotion xam-xam ak financer xam-xam, kuréel gu mel noonu yaakaar naa lu mat a taxawal la. Xëy na am na ci ay kuréel yuy liggéeyee liggéey bu mel noonu, waaye yaakaar naa institutionnaliser ko, mu dajale waa yoon wi yëpp, waroom xam-xam yi, jox leen moyens yi mu laaj, ba koo xam ne dangaa bëgg a defi doctorat am jafe-jafe lu ko financé, kuréel gu mel noonu mën laa jàppale. Koo xam ne dangaa bind ab téere bëgg koo génne te mu amal njariñ yoon wi, ñu mën la cee jàppale. Koo xam ne dangaa bëgg a taxawal daara wala fu ñuy jàngalee wala yu demee noonu te mu amal njariñ yoon wi, ñu mën la cee jàppale. Kuréel goo xam ne itam man di taxawal ay centre culturel islamique ci dëkk bi, penc yi ci Touba ak feneen, ñu mën fay taxawal ay centre culturel islamique ci wetu suñ jumaa yeeg yu demee noonu, nga xam ne dana am ay salle de conférence, am ay bibliothèque, am ay musée, am yu baree bari yu mel noonu jëm ci wàllu culture ak xam-xam. Yaakaar naa kuréel gu mel noonu di saytu loolu lépp, di ko saytul sëñ bi, Te ñu def ci moyens yañ ci war a def, yaakaar naa lu mën a am njariñ la. Kuréel bi toppatoo wàllu social, Touba ca kanam ñi ngi ciy def lu rëy rëy, lu am solo, gën koo nos, gën koo organiser, gën koo yaatal, gën koo yàkkali ba lépp loo xam ne ci wàllu ndimbal la néew ji doole yi, ni ko Croix Rouge di defee, ni ko Croissant Rouge di defee, ni ko kuréel yi nga xam ne ci àdduna bi léeg-léeg sax jafe-jafe mën naa am Sénégal, ay kuréel yu chrétien ñooy ñëw di dimbale jullit ñi ci wàllu social. Te loolu jullit ñi suñ organiser woon gën a nos seeni mbir, danañ man di dimbale seen bopp ba léeg-léeg sax yoon wi suñu amoon kuréel goo xam ne lu mel noonu lay doon, mën nañoo dem ba Casamance sax su fa amee mbënd mu fa am wala lor wala Fuuta wala yu demee noonu, yoonu murit mën a yebal kuréel goo xam ne danañ fa dem yóbbu fa ay tànt, yóbbu fa ay matelas, dimbale mbokki jullit ya fa dëkk. Te loolu jumtukaay la boo xam ne bokk na ci li gën a mën a tasaare ak xamle sëriñ bi mooy kan ak dayoom ak ni mu nekkee nit ku baax ngir jaam Yàlla yépp. Kuréel gu mel noonu yaakaar naa ci wàllu social mën naa amal njariñ yoon wi. Leneen li ci tegit mooy ci wàllu nosin, organisation màggal gi moom xam nañ ko, mi ngi fi, xëy na yàkkali ko, gën koo nos, gën koo def mu gën a efficace, waaye moom mi ngi fi, am na ba noppi. Lu jëm ci wàllu diaspora ak tasaare njàngaleem sëriñ bi bitim réew, xam ngeen ne taalibe yi bari nañ lool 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 bitim réew, te bari nañ fa njaboot gu sew lool itam, te njaboot gu sew googu réew yooyu dañ leen di xëccoo ak yoon wi. Réew ya ñu nekk dañuy def ci ñoom ak tubaabe, di def ci ñoom ak nasaraanu. Kon yoon wi war nañoo gën a organiser ba nga xam ne diaspora bi danañ fa mën a taxawal ay barabu jàng ak barabu yar ak barabu tarbiya yoo xam ne dana méngook réew ya, waaye dana mën a garder njaboot gu sew googu ci yoon wi ba ñu mën a amal njariñ yoon wi. Waaye fexe itam ba tasaare njàngaleem sëriñ bi bitti ci biti, ndax ni ma ko waxe woon ci jafe-jafe yi bokk na ci yoon wi li muy yàgg-yàgg li ñuy tasaaroo tasaaroo ci àdduna bi bariwul lool ñu dugg ci yoon wi te nekk ay étranger, ay ñu dëkk ca réew yooyu. Te loolu bokk na ci li koy mën a faj mooy ñu former ay nit ñoo xam ne dañ leen jàngal lañu war a jàng, def ci ñoom lañu war a def ci ñoom, fexe bañ jàng langue internationale yi, xam technique de communication. Su ko defee suñ demee ca réew yooyu, yoon wi yoral leen seen lépp, ñu nekk fa représenté fa yoon wi, di mën a tasaare mbirum sëriñ bi, njàngaleem sëriñ bi ci jullit ña fa nekk, waaye ci ña fa nekk ci waa réew ma. Loolu suñ ko doon def su yàggee tuuti dana mën a yokku tasaaroog yoon wi ci àdduna bi. Loolu nag yaakaar naa université Touba bi am na ci rôle ak responsabilité bu rëy bu mu ci war a mën a liggéey. Bokk na ci itam lu mel ne imaam yi nga xam ne réewu jullit yi ñu wër, Mali, Côte d'Ivoire, Burkina Faso, Gambie, taxawaloon formation des imams boo xam ne waa Touba dañuy maye bourse réew yooyu ñu wër, ñuy ñëw fii di ay imam, ñu leen di former waat, di leen tàggataat, di riisoog ñoom, di leen wan sëñ bi, di leen wan dëkk bi, di leen wan yoon wi. Ñooñu suñ delloo ci seeni réew ñoo fay nekkal yoon wi ci tasaare ko fa, ci yaatal ko fa. Kon yaakaar naa itam effort yu mel noonu ak nos yu mel noonu war nañ ko mën a def ngir mu mën a amal njariñ tasaaroog yoon wi. Ci wàllu communication, taxawal cellule de communication, jàpp naa ne yoon wi soxla na ko ngir mën a am ay médium yoo xam ne li yoon wi wax, kàddu yoon wi dana ko mën a jottali, te ku fa dem, muy site internet, muy rajo, muy télévision, da nga fa mën a jële loo xam ne lu wér lay doon ci wàllu information. Kon yooyu ay kuréel la yoo xam ne du ma ne ci saasi saasi lañ ko war a taxawal, waaye lu jara waxtaane la, lu jara xóotal la ngir ëllëg ak si biir xëy na mu mën a am njariñ. Te ci yooyu xëy na dama ci jukki ay exemple yu concret yoo xam ne luñ mën a teg baaraam la ci jafe-jafe yoo xam ne Xëy na ci wàllu nosin ak organisation war nañ ko mën a faj. Lu mel ne ndoxum Touba mi, ndoxum naan ak ndoxum assainissement mi. Su dee ci wàllu ndoxum Touba mi, xam ngeen ne sëriñ bi waxoon na ne moom li ko gënal mooy ñu jëlee ndox mi Lac de Guiers indi ko Touba. Mel na ne nag gouvernement bi seen projet global bi ñuy def ci réew mi lu mel noonu lañ bëgg a def fekk ci sëñ bi. Waaye suñ ñëwee ba defar réseau bi, yóbbu ndox mi muy ndox mu sell, mu doy, mu neex, ndax suñ bàyyee nii muy doxe duñ dem ba tàbbiwaat ci jafe-jafe? Ndax suñ waree yokk réseau bi ci ay quartiers yu yees, suñ waree réparer réseau bi, suñ waree defar usine bi nga xam ne moom la ñu war a def Touba ngir ndox mi jóge Lac de Guiers, loolu suñ ko waree def jenn alal moo koy def. Fan la ñuy jëlal alal ji koy def? Ndax dañ koy bàyyee gouvernement bi rek ne yéen a ko war di def, ñoom su sooxee ci ñoom wala ñu lànk, Touba delluwaat ci jafe-jafe. Yaakaar naa war nañoo anticiper loolu, commencé ko waxtaane, commencé ci indi ay xalaat. Lu mel ne ni ko yenn réew yi di defee, lu mel ne Canada, am na dëkk yoo xam ne duñ fay ndox, waaye dañuy seeni facture courant wala impôt yi ñuy fay, impôt municipal, ci la ñuy dugal loo xam ne suñ ko dajalee mooy jël en charge mbirum ndox mi. Touba mën nañoo xalaate noonu, def loo xam ne suñ ko yokkee tuuti ci facture courant wala boog ci télécommunication, maanaam téléphone yi, waa Touba ak ñeneen ñi nekk bitim réew, képp kuy woote Touba wala ngay jot appel Touba, am pourcentage bu ndaw a ndaw boo xam ne danañ ko ci teg, loo xam ne suñ ko dajalee mu nekk mécanisme boo xam ne dana dajale alal joo xam ne mooy yore mbirum ndox mi di ko mën a saytu. Wala boog ndax dañuy war a def ay compteur, ñëpp am compteur, ñu ne fekk àggoo volume sàngam ci ndox mi doo fay, waaye soo ko bëggee weesu nag faaw nga am loo fay lu jàppandi, loo xam ne suñ ko dajalee mooy gérer ndox mi, fexe ba suñ ko régler problème bi dootu dellu si. Ndax yaakaar naa dara jërul ñu régler problème mu ndox mi, toogaat ab diir jafe-jafe di dellu siwaat. Kon war nañoo tàmbali waxtaane nan la ñuy def ba saytu loolu ci wàllu nosin. Ci wàllu mairie Touba itam, jàpp naa ne waxtaan war na cee mën a jëm, ndax lii fi xewoon ci élection yi jàll, ñu voté bulletin blanc à plus de 70% gagné, ñu ne liste sëñ bi dañ koo gagné. Loolu yaakaar naa dara jëru ko ci Touba, dara jëru ko ci taalibe yi. Lu mel noonu war nañ cee waxtaan ba nan la ñuy def ba du am, ba xam dañuy bàyyi sëñ bi rek mu tabb ab liste ñu ko xam ne voté du ca am, wala boog dañuy may Touba ak statut spécial boo xam ne ni mu amee Iran par exemple. Iran présidentiel, ku bëgg a bokk doon président Iran da ngay wax ne bëgg ngaa bokk, waaye xam Ayatollah Khamenei mi nga xam ne mooy seen kilifa mooy seet ñi mën a bokk ne ñii moom mën nañoo bokk, waaye ñee mënuñoo bokk. Ndax dañuy bàyyi Touba ñi bëgg a bokk, sëñ bi càmbar leen, xool ba xam ñan la ciy tànn, am kuréel goo koy saytul, ñu tànn ñañ cey tànn. Su dee juróomi candidat la, sëñ bi tànn ne juróomi candidat yi moom wóolu naa leen, kenn ku ngeen ci tànn baax na, bàyyi waa dëkk bi nag ñu tànn ke leen ci doy. Lu mel noonu dana mën a maye kàddu sëriñ bi des ba tey, ndax mooy tànn ba noppi. Ndax su dul loolu am na ñu ci mën a rax ñoo xam ne noonu yoon wi lañ mën nañoo rax ba nekk fi maire, soo bëggee def ko affaire vote rek. Moo tax faaw tànn bi moom tàmbalee ci ñi remplir critères yi, sëñ bi tànn ci ñi muy tànn, wala boog mu wut kuréel gu leen ku koy tànnal, mu valider ko, lim boobu mbooloo mi tànn ci ka leen doy. Lu demee noonu dana mën a may kiñ tànn mu xam ne sëñ bi la fi nekkal, sëñ bi mën koo wàcc saa su ko doyee, saa su ko neexee, waaye sëñ bi itam man koo liggéeyloo ci na mu ko bëggee, orientation yam ko bëggee, waaye itam mu xam ne itam dafa war a satisfaire population Touba ci liggéeyal leen, su ko deful ëllëg ak si biir ñu mën koo wàcc. Yu mel noonu jàpp naa ne war nañ koy waxtaane, ndax nosin la te jafe-jafe mi ngi ciy am. Wàllu rôle ak responsabilité soxna yi ci dëkk bi ak yoon wi war nañ koy gën a waxtaane, ndax mel na ne ca cosaan sëriñ bi moom soxna yi daana leen responsabilité ci wàllu njàng, ci wàllu liggéey, ci wàllu yar, te dafa mel ne de plus en plus dañ koy gën a négliger, dañ koy gën a sobental. Te jigéen mooy base société bi, su jigéen defaroo mel na ne société bi defaru.
Kon suñ bàyyee jigéen ñi, joxuñ leen gëdd, jàngaluñ leen, joxuñ leen responsabilité ci yenn yi, danañ dem ba lu ñu naqari ci société bi ñoo ko teg suñu bopp. Kon war nañoo gën a xalaat rôle ak responsabilité jigéen ñi, fexe ba di leen jàppale ci ñuy taxawal ay ñi ko ci man di taxawal barab yi jàngu yoo xam ne jigéen ñi lañ fay jàngal, wut fonds de promotion de l'éducation des jeunes filles, alal joo xam ne njàngum jigéen ñi ak dooleel ko rek moo ko tax a jóg. Yaakaar naa yoon wi soxna lu mel noonu, te lu mat a waxee ci barab bii la, ndax barab bi yaakaar naa suñ fi wanee soxna Maam Jaara Buso, ñëpp danañ xam ne jigéen war nañ fee war a waxtaane mbiram ngir société bi gën a defaru, suñ xoolee misaalum soxna soosu rek, soxna Maam Jaara. Kon loolu itam bokk na ci li nga xamante ne défi la yu fi nekk yoo xam ne yoon wi war nañ koy waxtaane. Kon daal lii ci tënk mooy li nga xamante ne moom laa doon indi ci waxtaan wi. Lu ci dëng nag ngeen jéggal ma ko, ndax xëy na ak yàkkamti ak waajtaay goo xam ne xëy na defuñ ko lu yàgg, waaye jubluwaay bi rek mooy liñ fiy wax lépp jubluwuñ cee xarab kenn, jubluwuñ cee néewal doole kenn, dañ cee jublu rek wax suñ aqulaay taala loo xam ne jàpp nañ ne xalaat la yoo xam ne suñ ko xóotalee, ndax am na ci xalaat yu ma fi indi yoo xam ne xëy na dañ koy sànni, am na ci xalaat yoo xam ne dafa jar xóotal, am na ci xalaat yoo xam ne xëy na suñ ko càmbaree man ko jariñoo. Kon yaakaar naa loolu laa amoon ci li ma doon indi ci waxtaan wi, ci wàllu nosug yoon wi, ci wàllu organisation yoon wi. Di sant bokk yépp, di leen gërëm ci seenu teewlu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Waaleykum salaam.